Ngërëm ñeel na leen yéen ñi safoo site internet bi di Talibé Sonko TV. Li gën a fës ci boppu xabaar yi nag, dañ koy doore kii di Amy Dia, nekkoon membre ci Pastef Guédiawaye. Moom nag depuis ajuma ba naga ni rek ma nga hôpital Abass Ndao, ginnaaw buñ ne wér-gu-yaramam dafa daal di sutaate lool. Nag ñu fàttali leen depuis juillet 2022 ba naga ni rek ña ngi ko làq ndungu siin moom Amy Dia. Waral nag jamono ji ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk ca diwaan bu Guédiawaye, yor commission communication bi nag di dànkaafu Macky Sall bu baax nag mu daal di libéré kii di Amy Dia ci nu mu gën a gaawee. Waral rek ñu bind ab bataaxal jagleel ko président de la République ak madame Aïssata Tall Sall. Ñoom nag la ñu daal di xam ne rek moo di kii di wér-gu-yaramu Amy Dia nag daal dina leen jaaxal lool, moom ci jëmi boppam nga xamante ne rek ma nga fekk baax ca diwaan bu Guédiawaye, nekk ci banlieue ci xolu Ndakaaru yi. Nag ñoom nag la ñu daal di xam ne ginnaaw malaise bi nga xamante ne defoon na ko bañ jot ko yóbbu ca hôpital Abass Ndao foofa ca urgence, ñu ngay sàkku rek ci nu mu gën a gaawee ñu daal di koy libéré. Ki xam ne mbir mu nu mel di Dabakh Jumaru, moom nag ci ab lettre publique boo xamante ne rek jagleel na ko nag président de la République ak ki nga xamante ne rek moom mooy président bu commission communication bu Guédiawaye, ne na nag kii di Amy Dia nekk na koo xamante ne rek seen dëkkandoor la, waaye nag nekk na koo xamante ne ku ñëpp xam la ndax engagement bi nga xamante ne daal dina koy def, mbaax gi ak dal gi. Arrestation nag ne nañ teg nañ ko foo xamante ne rek ku kenn xamul la, waaye nag jamono ji mu nekk injustice boo xamante ne rek ñu ngi ko koy dunduloo foofa ca ndungu siin. Kii di Amy Dia nag, ginnaaw bu ñu ko xañee lépp loo xamante ne ak xam la ak sañ-sañam ci diir bu yàgg ba tey rek, jamono ji nag ma nga woon ca ndungu siin, jot na nag ñu daal di koy bàyyi. Mbir mu nu mel, kii di président bu commission Pastef Guédiawaye moom moo koy ñaax njiital réew mi Macky Sall mu daal di agir ci nu mu gën a gaawee, ndax kii di Amy Dia daal mérité wul benn yoon nekk fi nga xamante ne rek fa la daal di nekk, ginnaaw bu ñu gisee ne rek deful lenn lu waral rek ñu koy daal di teg loxo. Ne nañ nag nañ ko delloo njabootam ci nu mu gën a gaawee. Mu nekk ab message boo xamante ne rek ñu ngi koy lancé Macky Sall ak jëwriñ bu ñu dénk wàllum justice. Ne nañ nag jamono ji bu ñu bëggee rek sàmm lii di dignitéem daal, nañu ko daal di bàyyi, te nag duñu tàyyi benn yoon, bët bu set rek dinañu sàkku nag ñu bàyyi ko ngir mu nu mel. Kaddu yu nu mel nag ki di Dabakh Jumaru moom moo ko daal di fësal ci ab communiqué jagleel ko njiital réew mi Macky Sall ak jëwriñ bu ñu dénk wàllum justice di madame Aïssata Tall Sall. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche notification ngir amaat yeneen info.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.